Jëf mbokk yi, ñi ngi nekk ci Massalikul Jinaan ci ubbite bi, nekk ak sëñ Dame Diop borom matt mi, sëñ Dame Diop Baye Fall borom matt mi, doon ko borom Pastef ci liggéey bi. Sëñ Dame Diop, yaa ngi ci Tektal TV, looy wax ci bisu tey bi nga xam bisu mbégte?
Waaw, maanaam bisu tey bi de, auzu billaahi mina sheytaani rajiim, barkeb sëñ Touba, jërëjëfe sëñ Touba, jërëjëfe sëñ Touba. Ah, bisu tey bi nga xam ne noo ngi fii ci guy Masaalikul Jinaan daal, bis la boo xamante bi ni kenn mus am bis bu ni mel. Ndax boo ñëwee fii ci guy Masaalikul Jinaan daal, na nga xam ne Serigne Touba la mu liggéeyal Yàlla boromam daal, maanaam mën na leen wóor ni maanaam Serigne Touba daal Yàlla fay na ko ba fay ko ba fay ko ba fay ko. Ndakaaru boo ko xoolee fi ñu toll tembe, kenn mënut a dox, oto mënut a dox, kenn mënut a dox, dëkk bi mu ngi débordé, fees dell. Waaye tey ji ku taxaw guy Masaalikul Jinaan, sa xel mépp Touba Mbàkke lay nekk, sa yaram mépp Touba Mbàkke lay nekk. Nga xam ne Sëñ Touba liggéey na liggéey boo xamante bi ni kenn ku mu doon rek xam nga Sëñ Touba li mu liggéeyal Yàlla, Yàlla fay na ko wis ko. Ndax bayal bi nu nekk ñu def fi guy Masaalikul Jinaan, àll la woon boo xamante bi ni mën na ni defee si woon dara. Boo basaa jëm Ndakaar wala nga jëm usine wala nga jëm Asalem, maanaam da ngay romb àll bi. Àll la woon boo xam kenn def fi dara, àll la woon boo xamante bi maanaam mën nañ ni amul woon kenn kuñ ne moo ko moom. Waaye nag Yàlla dañoo dimbali, jox na président de la République Ablaye Wade. Bi Ablaye Wade dikkee nag, mu xeex ko moom, dogu ci Sëñ Touba, fa pàkk bi jox ko Serigne Touba. Yàlla dogal nag bi mu xamee pàkk bi jox ko Serigne Touba nag, Cheikh Abdoulaye, Serigne Saliou Mbacké, Cheikh Sidi Mokhtar, Alaaji Baara, Cheikh sëñ Mountakha Mbacké, ànd ko Mbacké Faye mi, ànd ko sëñ Bass Abdou Khadre, ànd ko sëñ Mountakha, ñu liggéey liggéey bu sell bu rëy. Tey ku taxawoon jumaay Masaalikul Jinaan ji nga xam moom lañ njëkk na def fee ca guy ga, boo taxawee fi seeram di daw. Barab booba xatan na, joxoon nañ ko, waaye jëkk nañ bu yàgg nag, maanaam suñu borom xam ne fii moom sëñ Tuubaa tànnal nañu barab boo xam barab baatin la, barab bu saayir la. Julli jumaay tey jii nag yaram daw na lool, ndax boo xamee boo demee fii ñuy toggee, da nga fi gis lu mat 400 nag yoo xam ne nag yi dañ leen a rey, gëléem yi dañ leen a rey, xar yi dañ leen a rey, ganaar dañ leen a rey.
Maanaam borom matt mi.
Waaw, borom matt mi. Waaw, maanaam 7 fan ngi ba 8 fan Ndakaaru li ñuy xiwloo, maanaam dongo yi dañ lay gàttandu di leen jox ay xiwal, lu ñam mu ne togg nañ ko, bernde bu dee def nañ ko. Di santit makk yu fay mi nga xamante bi ni ak kenn ku ne la war a wax ni bu lëg lekkee kii na ko gërëme cooy alam, na ko gërëme cooy. Mati yu fay ñun ñëpp ñun murid yi amal nañ ko cant, amal nañ ko ngërëm, ndax mati yi dafa taxaw laxasaayu parce que yéene liggéey bi, digluwul dara, xoolul dara. Nga gis kees yi ñuy def ci mbedd yi, maanaam ak ci marché yi ak ci jumaa yi. Dégg nga li mu wax, nee na kees yi ni mu toll ci xaalis, waxaat na lim bi moom mati yi fay. Waaye mati yi moom jàmbaar la, xeex na ci sëñ Touba, ndax nee na man sëñ Touba laa gëm, sëñ Touba la ñu gëm, sëñ Touba la ñu bëgg, sëñ Touba la ñu yaakaar, sëñ Touba la ñu doyloo, sëñ Touba la ñu wóorul, sëñ Touba la ñu jox suñu bopp, suñu dund ak suñu dee sëñ Touba la ñu ko jox. Ba muy wax àllama ni rahmaana fi safina benn ni xadil masir madina yaa baru yaa latifu yaa muhas yaa man lahu am saf jibaay jëmu taxawoon, jàkka jëmu taxawaloon, maanaam nasaraan yi di ko dindi ci bitim réew tasaare ko. Yaakaar naa tey jii bu ñu dikkee fii ci Ndakaaru waaru, fii ñu ko téye woon, maanaam fii ci Ndakaaru ci port bi, bu ñu dikkaatee fii ci jimul Masaalikul Jinaan waaru. Fu ñu mas a téye sëñ Tuubaa rek am na lu fa tax. Yéen journaliste yi nag ak télé yi ak Waaw, dana ko ñaanal Tektal TV, sunu borom njiit la ak kilifa ga, sunu borom yokk leen, ndax yéen fan yi yëpp toogu leen, yéen a ngi ci lu taaral bis bi ak lu ko yokk.
Tektal TV.
Kon dañ leen di ñaan yéen Tektal TV, sunu borom def leen tawfeex. Ñoo ngi ñaan ci barke Sëñ bu taxaana julli gi, sëñ Tuubaa fajal nu aajo yi. Ñi nga xam bëgg nañoo ñëw te mënuñoo ñëw, ñoo ngi ñaan saa borom boo leen faj aajo yi, barke sëñ Tuubaa, barke Cheikh Saliou. Waaye nag jërëjëf maam Cheikh Rafal, jërëjëf Cheikh Ibra, jërëjëf Cheikh Rafal.
Tektal TV ca kaw ca kanam.
Waaw, Tektal TV nag moom ca kaw ca kanam rek. Yéen ku ne gis na leen liggéey bi ngeen di liggéey, ku ne gis na leen. Tektal TV ku ne gis na seen liggéey, kenn làmbatuwu leen. Yéen seen liggéey bi leer nañ, jërë ngeen jëf.
Jërëjëf Baye Dame Diop, jërëjëf, kontaan nañ bu baax a baax. Kooku mooy Baye Dame, sëñ Dame Diop Baye Fall borom matt mi.
Dëkk Paas Fall.
Dëkk Par
Paas Fall. Tawa Fall. Waaw, siin lay kan ak Daaru Baaxum.
Waaw, waaye yi nag nu mu demee?
Maanaam yi nag moom, ah, xam nga Baye Fall moom day am ay bagage. Baye Fall moom maanaam ay bagage la. Waaw, do maanaam fokk ay bagage nag moom, ndax koo gis waaw, koo gis nag am nay bagage, koo yéen rek am nay bagage, bagage yi wute nag.
ku ne
Waaye nag man samay bagage moom foo mën a nekk rek samay bagage dama ko yor.
Bagage yi moom lal bi mu may jëriñ dara wala?
Ah, maanaam am na si yoo xam mbiri baatin la, kenn du ko tasaare, ndax baatin moom dus ko tasaare. Waaye man foo Waaw, sëñ Tuubaa mu morom.
toll Tektal TV ci
Jërëjëf sëñ Tuubaa, jaral ak Cheikh Rafal, jërëjëf Cheikh Mandoumbe, jaaram maam Cheikh Anta Mbacké, jërëjëf borom Daaru Musti, jërëjëf maam Cheikh Issa Diène, jërëjëf sëñ Massamba Diop Sam, sëñ Tuubaa mu morom. Waaw.
Jërëjëf sëñ Fall.
Waaw.